Jaam Sénégal ba léegi nii mi ngi ci guddi ju bët setegul. Waaw, ñu laaj sama naataango yi lan moo tax mu wax li nu mel, ñu nekk heure bii nii ci bëccëg, mu wax ni ñu ngi ci guddi. Loolu mooy lan? Mu ne ah, guddi de du guddi bu lëndëm kiribs à partir de 7 heures ci ngoon, du loolu kese. Guddi mun na nekk en pleine journée, ndaxte ku nekk gis na Sénégal temps yi moom manifestation, manifestation gauche droite, Sénégal yëpp looloo am. Ku nekk gis na li nu mel. Naka noonu itam gis nañ nit ñi ñàkk seen bakkan. Sama naataango yi wax ni waaw, looloo tax ma wax leen loolu. Ñu laaj sama naataango bii di journal Les Échos lan mooy xew? Mu ne ah, kaw waaw kaw, ndaxte ku nekk gis na manifestation yi lu ñu yàq, yàqati Auchan yi, yàqati ay kër, yàq ay këru tasu bi xibaar. Ku nekk gis na li nu mel. Sud Quotidien ne République dicte sa loi, daanaka gars yi ñoo dicté seen loi, daanaka état amatul. Sama naataango bii di journal Enquête ne de la fureur et du sang, ndaxte ku nekk gis na nit ñi nu ñu meree, deret nu muy tuuroo. Sama naataango bii di journal Enquête yokk ni waaw, démb man maa yéemu ci Yàlla, ndaxte ku nekk gis na tension bi amoon ci côté caserne Samba Diéry Diallo. Nekk xam na kii di Ousmane Sonko foofu lañ ko te jàpp ko, képp ko foofu. Sama naataango ne ah, démb metti woon na ci côté Centenaire. Sama naataango bii di journal L'Observateur ne à bas la violence, dañoo xam ne dëgg, à bas la violence, ndaxte ku nekk gis na tey jii nii Sénégal fu mu jëm. À bas la violence, man la laa wax. Waaw, affaire Sonko fu mu toll nii, cadre bi tombé. État du Sénégal wax na nag démb, ku nekk dégg na kii di Antoine Diome, mooy ministre de l'Intérieur, nee na waaw, man lii nii lii du jàmm de, waaye nag xam nañ ñi def li du mel. Ñu laaj Antoine Diome, waaw, mooy def li nu mel? Mu ne am na ay nit ñoo xamante ni ñu xam lañ leen, ñoom ñooy def lu ñuy mel xam. Waaw, looloo am na ay force occulte yoo xamante ni ñoom ñooy xomba taal bi in the pet def ko mel ni foog ñi gisuñu leen, ñun ñooy leen di gis, dañ leen di jàpp un à un, incha Allah. Man naa tàngu journal L'As ne ah, l'état se radical taa mer na de nag di Antoine Diome bàyyul dara kii di Sonko, ndaxte jàpp na ni bokk na ci li xëmba taal bi. Te démb ku nekk gis na ay arrestation yoo xamante ni am na itam, ndaxte kii di Thiat jàpp nañ ko. Société civile ak opposition dañoo bëggoon marché, waaw, jógee place Washington jëm place Soweto, ñoom ñoo ne woon loolu la ñuy def, dem daanaka def seen marche. Sama naataango bi di suur saa ne waxal marche, waxatil marche, ndaxte lii du marche. Waaw, marche bougé au mètre, loolu marche la. Khalifa Sall, Barthélémy Dias n'ont pas bougé d'un iota, jógee wuñu sax immeuble Kébé. Sama naataango loolu la wax, incapable de franchir le seuil du périmètre. Sama naataango ne manifestant yi daanaka bi ñu mere dañoo dem ci mairie Dakar saccagé ko, yàq yàq sur ça, loolu la yokk. Sama naataango ne waaw, saccage saccage, waaw, Sweet Beauté dossier boobu fu mu toll? Ma naataango yi ne ah, ma wax leen ko, démb kii di Ousmane Sonko demoon na ci doyen des juges ngir mu entendre ko, waaye nag lu mu fa jëlee neexul. Waaw, neexul, ndaxte yokkal nañ. Seen ay fàttaliku 14 jeunes yi ñu jàppoon, waaw, foofu lañ koy greffe ne ko nag léegi nag am nga trois charges ci loolu. Sama naataango bi di journal L'Observateur ne doyen des juges moo ne de ku dekk xam na démarroon na instruction bi concernant affaire du viol ak menace de mort, jotoon na sa décerné mandat d'amener, ñu indi kii di Sonko ci bureau mu déglu ko par force. Waaye nag audience boobu daanaka dañ ko renvoyé, ndaxte avocat Ousmane Sonko yi ñoo ne ñun nañ ko renvoyé ba lundi. Sama naataango ne ah, le doyen des juges corse le dossier Ousmane Sonko. Sama naataango ne ah, lii de moom, lii moom metti na de, ndaxte ku nekk xam na fu mu toll nii nguur gi radicalisé na. Beneen boor bi Ousmane Sonko ak gaayam itam dañoo radicalisé. Naataango mi di journal Le Quotidien yokk ni ah waaw, lii nii, waaw, léegi kan mooy séparé ñaari? Kan mooy séparé ñaari? Ñu laaj ko mu ne xamul, xamul de, ndaxte ku nekk xam na ñaari bu ñuy xeex foog mu am koy séparé. Waaw, société civile anamu? Ndax mën na ci ñëw séparé leen? Journal bi ne bàyyi ma société, wax ma leneen, bul ma wax ko affaire société civile. Société civile amul crédibilité, mënu ko, mënu ci dara. Looloo tax sama naataango ne ah, loolu moo tax kon yëf yi mi ngi continuer. Te fu mu toll nii ku nekk gis na pëccoxo bi nu mel, naka noonu itam nu ñuy incendier ay kër kilifa. Sama naataango journal Libération ne waaw, ku nekk gis na maison familiale gi di Marième Faye, Antoine Diome, Birima Ndiaye, ñoom ñëpp dañ leen attaqué. Naka noonu itam këru maître El Hadji Diouf. Sama naataango ne ñoom ñëpp dañ leen visé. Naka noonu itam TFM, RFM Mbour wala RFM Mbacké, permanence APR Saint-Louis, bërëb yooyu yëpp sama naataango ne ah, dañ leen yàqati, dem visiter leen, yàqati leen. Sama naataango ne lii moom doy na wa seen de kaw. Naka noonu itam magasin Auchan yi mu toll nii moom daanaka perte nañ seen magasin, amatul Auchan, presque amatul Dakar, dañoo yàq lépp, jël luñ fa fekk yóbbu. Waaye nag l'ONU rappelé na nguur gi droit sénégalais yi manifester. Waaw, droit la boo xamante ni mi ngi ci constitution, am nañ droit marche, droit manifester. Waaw, nguur gi warul leen empêcher lu ni mel. Ñu laaj sama naataango waaw, président de la République lu mu ci? Président anamu? Ndax mi ngi ci mim réew, kenn déggu ko. Sama naataango bi L'Observateur ne ah, président mi ngi fi te démb def na parade, daanaka dafa génn ci centre ville bi di xool manifestant yi lu ñuy yàq. Waaw, sama naataango ne amoon na ay garde corps yu bëri encadré ko, muy dem di def genre défilé bu ndaw ngir xool lu xew. Sama naataango ne ah, démb de parade du président Macky Sall au centre ville hier soir ngir constater daanaka lu xew. Ñoom nag président nag dafa jël avenue Lamine Gueye, Blaise Diagne, Malick Sy, balaa muy def demi tour ci rond point RTS. Sama naataango bii di Soleil ne ah, manifestation yi nag nu mënta mel, nañu waxante dëgg, lii bu dàkkul ah dina indi njàqare Sénégalais yi. Waaw, ndaxte day tax kon Sénégal dootul am ay investisseur, ndaxte doo jël sa dara dugal ko, ñu yow yàqati ko nu ñuy def Auchan yi. Waaw, sama naataango ne ah, bu ñu deful attention de, moom mooy kenn dootul indil dërëm ci Sénégal di investir, ndaxte bu fekkee ni manifestation am na, dañu ñëw caxate-xate yàqati ko, loolu moom problème la. Sama naataango loolu la wax. Sport, sama naataango bi di journal Record wax nag ci match bi na.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.